Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxnat Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore ak nouvelle bu triste boo xamante ni daal dinay dal ci Sénégal yépp, rawatina képp kuy yëngu ci wàllum média, muy génnub àdduna kii di Ajaratu Daba Boye. Moom Daba Boye nag, ku nekk xamoon na ko ci Sen TV, mu nekkoon ab voyante di fa amal liggéey bu am solo. Gannaaw Safir FM ba nga xamante ne fa la jaar ca Ndella Madior Diouf, teew na tamit ca Télévision Futurs Médias ci Pape Cheikh Diallo. Moom nag du jóg di wax ne sax kii di Pape Cheikh Diallo bokk na ci ñi ko feeñal. Moom Daba Boye nag daal dinay génn àdduna niki tey ci dimanche bi, gannaaw bu ko ab malaise daanelee ca fa mu nekkoon, dal di génn àdduna. Ci loolu nag ñu koy jàll Sénégal yëpp, rawatina ñëpp ñi yëngu ci wàllum média. Moom Ajaratu Daba Boye, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexe ñu. Ci sama kàddu, groupe Allô Sénégal yëpp mu ngi koy jaale Sénégal, rawatina famille am.
Soirée bi nga xamante ni kii di le roi du mbalax amaloon na ko, muy Youssou Ndour. Loolu nag mu ngi ko amaloon Grand Théâtre, mu nekk avant première Bercy ba nga xamante ne moom mooy xew foofa ca Accor Arena bu Paris. Ci loolu nag Birane Ndour moom la ñuy gis noonu pour une première, mu daal di affiché rek ki nga xamante ne moom moo di soxnaam. Ñoom la ñuy gis noonu ñu daal di teew rek ci soirée Youssou Madjiguène Ndour bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal foofa ca Grand Théâtre, di wàccaayu Bercy ba nga xamante ni moom mooy am le 18 juin foofa ca Accor Arena bu Paris. Wax ci leneen, kii nag Matadi lay wuyoo, mu nekk ab artiste rappeur. Moom nag ku ne daal dina koy xam rek foofa ca KBC, mu nekk tamit ami ci ki nga xamante ne moom moo di Ngaaka Blindé. Ñoom ñaar nag seen relation kenn dootu ko natable, ba ki nga xamante ni sax moom moo di Matadi, doomam bu góor mu daal di koy jël rek duppee ko xaritam bi nga xamante ne moom moo di Baba Ndiaye, ñu gën ko xam ci Ngaaka Blindé. Matadi nag gannaaw ba nga xamante ni interviewé nañ ko, daal nay ñëwaat rek ci carrière am muy hip hop bi nga xamante ne mu ngi koy suivre, waaye tamit dellusiwaat bu baax a baax ci relation bi mu am ak ki nga xamante ne moom moo di Ngaaka Blindé, ak ñoom ñaar sax li nga xamante ni jot nañ ko dund seen life, mu nekk loo xamante ni relation bu am solo la ci diggam ak kii di Baba Ndiaye, ñu gën ko xam ci Ngaaka Blindé. Ci leneen la ñuy wax, gannaaw soirée yi nga xamante ne daf koy amal rek foofa ca Ndakaaru, moom moo woykat bi di Wally Ballago Seck daal dinay rek may loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw sax nekk ci li nga xamante ne moom moo di showbiz bi, waaye tamit di yëngu bu baax ci li nga xamante ne moom moo di musique bi. Gannaaw ba nga xamante ni daal dinay recevoir rek kii di Tarba Mbaye, daal di koy teral bu baax ci kaw seenam bi yoon nag moom mu ngi dalal rek ki nga xamante ne moom moo di Thiat Seck, mu nekk ab artiste complet dëkk foofa ca diwaanu Guédiawaye, teew rek ci soirée Wally, ñu koy arrosé ay billets de banque, mu daal di fay amal wëy yu am solo. Loolu rek wane waat ñàkk ki ñaan gi nga xamante ne woykat bi di Wally Ballago Seck am na ko envers les autres artistes. Des ci Wally Ballago Seck moom moo gannaaw ba nga xamante ni sax mu ngi am rek ay woy yu am solo ak liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def di bégal rek ay fansam. Moom la ñu gis noonu nag mu daal di nekk en toute complicité avec ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aïdara, nekk soxnaam. Ñoom la ñu gis noonu, gars yi sax di wax ne c'est un couple sans bruit. Mu nekk loo xamante ni nag daanaka askan wi yëpp daal dinañ koy rafetlu, ndax kat ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck ak kii di Soxna Aïdara, ndaam sax Wally c'est un artiste, waaye nag nekk na couple boo xamante ni kenn du leen dégg ci dara. Ñoom ñaar la ñuy gis noonu ñu nekk en toute complicité. Ba léegi rek dañuy des kii di Wally Ballago Seck, gannaaw ba nga xamante ni kii di Fatou Guewel Diouf mu ngi doon amal rek ab soirée am. Loolu nag daal di nekk une réussite totale. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni artistes yu bëri daal di nañ koy wuy si, moom Fatou Guewel nag daal dinay dalal doomam wala sax rakkam muy Wally Ballago Seck. Ñoom ñaar nag ci kaw seen bi ñu daal di amal duo bu am solo. Loolu nag mu nga xewe woon ca soirée bi nga xamante ni kii di Fatou Guewel Diouf mu ngi ko doon amal. Ci beneen artiste la ñuy wax, Jeeba lay wuyoo. Moom nag ku ne daal dina koy ràññee bu baax ci li nga xamante ne moom moo di woyu mbëggeel. Saa yu génnee rek daal di cartonné, mu nekk loo xamante ni tamit xale jigéen ñi daal dañ koy bëgg lool di ko def lii di challenge. Moom nag Jeeba daal dinay génnewaat beneen woy rek daal di koy duppee la mu saf. Moom Jeeba nag ñu wax ne sax il a encore frappé fort, gannaaw ba nga xamante ni génnewaat na son wu mbëggeel boo xamante ni daanaka mën nañu wax ne jamono ji kenn mënu ko ci, ndax kat saa yu génnee rek dafay cartonné. Moom Jeeba nekk ab artiste wala sax ab jeune artiste boo xamante ni mu ngi amal liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moom moo di milieu bi.
Coowal Pama Dieng ak yére bi nga xamante ni sax soloon na ko, publier ko ba lool sax daal di jur coow, ku ci nekk rek di yëkkati ay kàddu ci mbub mi nga xamante ni moom Pama daal dina koy sol, ba ñu bëri sax di commenter naan yére jigéen la sol. Loolu nag daal di andi njàqare lool ci li nga xamante ni sax moom moo di avenir u Pama Dieng ak ni nga xamante ni sax noonu lay comporté wa gannaaw ba mu ngi nekk nag doom ci ki nga xamante ne moom moo di Ndiouga Dieng, nekkoon fi ab référence ci musique sénégalaise bi. Waaye nag Pama Dieng daal dinay génn rek ces derniers temps, daal di sol rek ab yére boo xam ne ñëpp dañoo jàpp ne yére jigéen la. Waaye kii di feccikatu Sidi Diop bi nag di wuyoo ci njàpp daal dinay def ab sortie rek, muy wax ne sax Pama yére bi mu sol dara nekku ci, c'est un artiste, kon nag am na droit sol lu ko neex. Mu mel ni sax njàpp dafay défendre rek kii di Pama Dieng gannaaw ba nga xamante ni sax askan wi yëpp daal dinañuy dal ci kawam gannaaw yére bi nga xamante ni sol na ko. Animateur bi nekk ca Walfadjri moom la ñuy waxtaanee, muy Thiamas. Moom nag gannaaw coowal terrain yi nga xamante ni sax mu ngi ko doon dund jamono je ba ñu ja waxoon ci sax mbirum arrestation, moom Thiamas nag daal dinay génn rek di leeral bu baax a baax ne moo ngi nii, mu ngi ci jàmm, kenn tëju ko. Ba noppi sax moom Thiamas di joxe rendez-vous rek ci émission bi nga xamante ni mu ngi koy amal foofa ca Walfadjri, di waxal rek ay soppeem ne leen mu ngi ci jàmm, dara dalu ko te kenn tëju ko. Kii di influenceur bi nekk foofa ca diwaanu Europe di Adamo, gannaaw ba nga xamante ni sax ràññee nañ ko bu baax ci vidéo yi nga xamante ni mu ngi koy def di attaqué rek ñii di xale jigéen ñi, waaye tamit di attaqué nag ñenn ci ay homme politique. Moom nag Adamo bàyyiwul kenn, rawatina kii di njiitu réew mi di Macky Sall. Gannaaw ba mu ko tàkkalee bu baax, wax Macky Sall yàq ko lu mel ni xeme, moom Adamo nag daal dinay wëlbatiku rek dem ci ki nga xamante ne moom moo di Marème Faye Sall. Waaye bi yoon nag beneen discours la ñu daal di ràññee rek kii di Adamo daal di koy teg. Loolu nag bokk na rek ci gërëm ki nga xamante ni moom moo di soxna sa njiitu réew di Marème Faye Sall, di teg ci deram wax yu baax naan kii di Marème Faye Sall nit ku baax la, nit ku yiw la te day jàppale doomu aadama. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni xaw na bett ñu bëri gannaaw ba nga xamante ni moom Adamo daal dinay tàkkale bu baax njiitu réew mi. Bi yoon nag Marème Faye Sall daal di wëlbatiku rek di ko waxal yu baax. Des ci njiitu réew mi ak ki nga xamante ni sax moom la ñuy duppee Kaliphone, nekk foofu nag ca diwaanu Europe, gannaaw ba nga xamante ni sax moom defoon na ab vidéo rek di saaga kii di njiitu réew mi di Macky Sall, waaye tamit saaga képp koo xamante ni rek takk na ci moom. Bàyyiwul ministère de la Justice, bàyyiwul ñi nga xamante ni ñoo gàddu intérieur, bàyyiwul kenn ci ministère yi rek. Moom nag Kaliphone daal dinay daje ak ki nga xamante ne moom mooy soxna sa njiitu réew mi, moom tamit daal di changer discours bu baax, di jéggalu bu baax kii di Marème Faye Sall. Waaye nag kii di Marème Faye Sall di laaj rek kii di Kaliphone naka nga mën a saaga kii di njiitu réew mi. Waaye moom nag dafa mel ni dafa regretter bu baax vidéo yi nga xamante ni jotoon na koo def di ci saaga rek ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall, gannaaw ba nga xamante ni sax janoon na ak kii di Marème Faye Sall. Moom Kaliphone nag dañoo ràññee mu daal di changer discours. Wax ci keneen, gannaaw ba nga xamante ni challenge mu ngi doon daw ñu duppee ko caporal, ba ku ci nekk sax di ko def, kii di Pawlish Mbaye nag daal di génne ab son rek duppee ko caporal. Moom nag gannaaw ba mu publier son bi daal dinay am nombre de vues yu bëri loolu, gannaaw ba nga xamante ni sax moom Pawlish dafay wëy rek di bégal sénégalais. Waaye ki nga xamante ni sax moom moo di Ouzin Keita, loolu daal di koy métti lool, daal dinay génn rek critiquer ki nga xamante ne moom moo di Pawlish Mbaye, amul lu mu ko yàkkul, ne ko sa son bu naqari, sa son bu bon. Ba moom Ouzin sax dem ci bay dig daje rek sénégalais ci son bi nga xamante ni moom tamit pare na pour génne ko. Waaye nag Ouzin amul lu mu yàkkul kii di Pawlish Mbaye, jiiñ na ko drogué, jiiñ na ko sàcc, amul lu mu ko waxul. Loolu nag mu mel ni rek dafa daal di jalouse ci son bi nga xamante ni kii di Pawlish Mbaye daal dina koy génne. Diggante Sadio Mané ak Zeyna Ndour la ñuy des ba tey, mu mel ni coow la fayul ba léegi, gannaaw ba nga xamante ni sax lëmbe woon na réseaux sociaux yi ba ku ci nekk rek naan Sadio Mané ak Zeyna Ndour dañuy marié. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni ay proche yu Sadio Mané dal nañuy génn démentir li ni mel, ay proche yu kii di Zeyna Ndour tamit génn démentir li ni mel. Mu mel ni nag coow la mu ngay wëy bu baax, fayul benn yoon. Ki nga xamante ni sax ab seetkat la fii ci Sénégal, ñu ràññee ko bu baax a baax, muy Selbé Ndom, daal dinay génn rek daal di waat ne diggante Zeyna ak kii di Sadio Mané ab sëy dina ci am. Loolu nag mu mel ni sax dafa dal di teg tànkam fu wóor, gannaaw ba nga xamante ni sax dal dinay waat waat yu rëy, moom Selbé Ndom di wax rek ne kii di Sadio Mané ak Zeyna Ndour dinañu nekk te dinañu sëy. Loolu nag mu mel ni loo xamante ni sax daf ko daal di gis rek moom Selbé Ndom, te mu nekk sax ab seetkat boo xamante ni daal dinañ koy ràññee bu baax a baax fii ci Sénégal. Mu mel ni sax coowal Zeyna Ndour ak Sadio Mané fayul benn yoon, ndax kii di Selbé Ndom génnaat na ak ay révélation di waat ne kii di Sadio Mané ak Zeyna Ndour dinañu sëy.
Jeexalee wàllu tàggat yaram ak lii di Ballon d'Or africain bi. Gannaaw ba nga xamante ni sax CAF daal dina rek fas yéene amal ab cérémonie ni ki weeru juillet. Loolu nag ñu jàpp ne sax mën na doon ñaari cérémonie, ndax kat dañuy boole rek Ballon d'Or bu 2020 bi ak bi nga xamante ne moom moo di 2021. Ci loolu sax ñu jàpp ne rek ñii di doomu Sénégal yi di Sadio Mané ak Edouard Mendy am nañu position bu baax, gannaaw ba nga xamante ni sax jàpp nañ ne rek 2020 bi kii di Edouard Mendy ak liggéey bi nga xamante ni amal na ko foofa ca clubam di Chelsea, daal di jël Ligue des champions ak yeneen i trophée yoo xamante ni topp na ci. Kon mën nañ jàpp ne Ballon d'Or 2020 bi moom Edouard Mendy mën na koo jël, waaye bu 2021 bi tamit ñu jàpp sax ne kii nga xamante ne moom moo di Sadio Mané mën na koo jël, gannaaw ba nga xamante ni sax ci 2021 boobu ak Coupe d'Afrique bi nga xamante ni Sénégal jël na ko, moom Sadio Mané amal na ci liggéey bu am solo ak fa nga xamante ni sax moom moo di clubam di Liverpool, liggéey bu baax bi nga xamante ni amal na ko fa. Moom nag ñu jàpp ne ni ki 2020 ak 2021 kii di Edouard Mendy ak Sadio Mané mënuñoo rëcc ci Ballon d'Or africain bi. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu ci seen chaîne Allô Sénégal, lii lañ leen andiloon seen xibaaru bis bi. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bi, bañ a raté dara ci suñuy information. Jërë ngeen jëf.